Mbokk yi, njàkkare ak tiis ma ngay bëgg a jeex ci réew mi. Gannaaw bu problème taxawee nag, ab solution la ñuy wër. Solution nag ñëw na, ki ko indi di Serigne Yadaly Ndiaye, ndaanaan di borom xam-xam bu mag a mag a mag ci réew mi. Suñu borom nag may ko xam-xam ci wàllum faj, mu ciy def lu am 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 solo. Dinaa ñëw nag ci feebar ya nga xamante ne tey ma nga koy faj, waaye damay ñëw ak moom ci wàllum istixaar. Istixaar nag mu ciy def lu am solo, suñu borom dénk ko ci ab xam-xam. Damay door ak moom feebar yi nga xamante ne mi ngi koy faj, lii di wàllum télé impuissance sexuelle, wàllum rhumatisme, jigéen ju bëgg am borom kër, wala ki nga xamante ni tamit dafa bëgg am doom, góor gi nga xamante ni bu teewee alal mu dem, wala ki nga xamante ni tey dafa umu. Loolee lépp nag Serigne Yadaly da koy faj. Nag Serigne Yadaly nag day nekk fi nga xamante ni tey moo di Touba Ndamaatu, wala fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 16. Yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg a jokkoo ak Serigne Yadaly Ndiaye, woo ko ci numéro bi di 77 122 77 60, wala nga woo. Ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne dañ leen daan nuyu fii ci Sénégal Buzz 221.com. Nu ñu koy defee rek di ànd teg yéen di dalal nay ndaanaan saa su ne, waaye ñu dalal koo xamante ne nag miin ngeen ko fii ci maison de presse Sénégal Buzz 221, muy di Oustaz Iran Ndao. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax. Di nuyu waa site bi yëpp. Di leen ñaanal liñ bëgg Yàlla defal leen ko.
Amiin.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ay coow yi newuma ci. Li may coowal daal mooy lu Yàlla moom. Gannaaw moom li Yàlla moomoon bi mu xewee kenn coowul. Jàkka yi gisoo ko mars. Gisuloo ko coowoon ca jamono jooja. Gisoo ko ca waxoon dara. Leneen lu xew Iran du ca ngang. Man Yàlla rek ak li mu moom.
Yàlla rek ak Ak li mu moom.
li mu moom.
Sànq dégg naa ci ay kàddu nga ne doo wax ci mbir moomee noonu di actualité, di mbirum Ousmane Sonko jamono ji mu doon coow loo xamal ci réew mi. Waaye mu am point boo xamante ne nag dinañ ci waxtaan tuuti ci wàllum diine. Keroog dégg nañ ko ci ay kàddoom moom Ousmane Sonko, mu xam ne li ko yóbbu ci salle massage boobu, donte ne borom soxna la te jigéen a koy massé, mais laaj na oustazam mu jox ko ndigal, xamal ni ko ne comme que da ngay faju rek mën ngaa dem. Loolu lan la ci?
Loolu moom du ma ci wax, loolu du sama problème.
Mais ci leeral ab diine ku baax sa soxna.
Déedéet, déedéet, ji nga li nga ci xam laa ci xam, danga maa bëgg a dugal rek.
Déedéet, Oustaz.
Eh, déglul, déglul Mor Fall.
El Hadj Kébé.
Déet, Mor Fall dinaan ko déglu rek. Li nga ci xam laa ci xam. Man dama amul jotu yooyu yëpp. Xam nga man lu ma bëgg? Sénégal yi dal, am dal.
Mais diine may na la nga bàyyi sa soxna dem faju ji, loolu may na.
Sénégalais yi am dal, am jàmm, am sutura. Gannaaw ñun li ñu nekk, bu ci dara xewee, ñun daara yi, su dara xewee, wala ñun ñuy jàngale, kenn du ñu jàppale, jaraluñ kenn mu xataraayu. Mais bu leneen xewee, ñun suñu yoon du ca ne, ñu nit dañuy maandu. It boo xamee dëgg rek, El Hadj, war a xam ne loolu mooy dëgg. Yow gannaaw bu dara xewee, doo ma gis. Mais man bu dara xewee, lu tax ma lay gis?
Waaw, parce que
Ñun lu ne xew na fi ci jàkka yi, déggoo ki benn marché. Ma wax la benn exemple. Grande mosquée bi, góor sëyewu fi góor. Nañ wax dëgg rek. Dégg nga julli def marché?
Déedéet.
Gis nga ñu taxaw ne nañ ko tijji. Kon leneen dana xew ma di ci dugg. Pour lan ma di ci dugg? Grande mosquée bi, jigéen góor tëddee fi jigéen. Góor mu wëlbatiku tëddee góor. Ñu def ko ci télé yi yépp, kenn waxu ci dara. Joguñu marché, déconné wuñu, ubbi wuñu jumaa ji, defuñu dara. Benn doom aadama dana tax Iran def du ma wax.
Kon lu tax Sénégal bu dara xewee rek ñu ne na kilifa diine yi génn wax?
sama yoon newu ci. Ah, ñoo xam kilifa diine yi, ñoom ñoo xam, ñoom ñii kilifa diine bu ñu wax jotee ne ñoo Iran daal moom jaamub Yàlla la. Wëndëngum Yàlla la. Moom na ma Yàlla yërëm rek ci dimbale ma. Man daal Yàlla laa gëm ak li ma moom. Li ci des sama yoon newu ci. Nañ may nit ñi jàmm rek. Nañ may nit ñi jàmm, ñu dem liggéeyi, may nit ñi jàmm, bañ a ramas taalibe yi. May nit ñi jàmm, ubbi luuma yi, may nit ñi jàmm, yokk guddi gi, may nit ñi jàmm te xam ne feebar bi ku mu warta dal du la dal. Lan moo xew?
Lan moo xew? Comme ni ko mbirum taalibe yi nga wax léegi, dafa mel ni Sénégal léegi taalibe wala ku fi yalwaan day déranger nit ñi ci société bi léegi, ba mu bañ jël intention pour jëlee leen ci mbedd mi.
Moo ne ñëpp a yelwaan de. Ah, leen lii ngeen def yelwaan émission la de.
Waaw, dama laa yalwaan de.
Émission la.
Dama laa yalwaan de, dama laa woo téléphone yalwaan la de. Dama laa woo téléphone yalwaan la.
Ngay gis. Carte de soutien amu ci.
Waaw.
Carte de soutien lan la? Nuñ ci def invitation.
Ndimbal.
Soutien. Ñëwal indiwaale sa ndimbal. Laara bi naa ni ko.
Waaw.
Léegi-léeg gars yi jël nag avion dem laara bi naa ni ci biti. Aha. Yelwaan de.
Daa wute rek.
Léegi-léeg nañu def ko ci téléphone. Waaw, sëñ bi, sama gàmmu gi, loo ci wax?
Loo ci wax?
Mu ne dinaa yónnee nag yi ngoon. Laara binaan ji du jeex. Danaa la wax nag lenn, du fi jógee ba àdduna tukki. Lu leen neex lañu def, mais du fi jóg.
Ba Sénégal sosoo ba léegi yelwaan nañ fa. Yelwaan kenn du ko fi jëlee. Am na ñu ko fi jéemoon.
Waaw.
Ah, dofoo di. Am na ñu ko fi jéemoon. Fu ñu mujj?
Bàyyiwaat mu sedd.
Yàlla ku laal mbiram mu laal la. Te bu la laalee rek doo xaj fi yëpp. Bàyyi leen mbiri Yàlla, man du ma wax ci lu dul Yàlla. Yi ci des sama yoon nekku ci. Parce que yi ci des am na ko leen waxal. Am ñu leen xulool, am ñu leen xeexal. Ñun nag suñu Yàlla ji nañ ko utal suñu bopp rek. Loolu rek moo ci ne, sëñ bi.
Loolu moo ci nekk. Ma tëjee ak benn question boo xamante ni benn internet rek moo ma ko yónnee ngir moo laajal ko ko Oustaz Iran, di xam ni da nekk jigéen bu doon ànd ak ki nga xamante ni tey moo di ab copain am te sëy doxagul seen diggante, ëmb am ci diggante bi, mu dem hôpital, médecin bi xool ko xamal ni ko ni yow mi pour nga mën a muccal sa doom fokk nga continuer di sëy. Kooku lan mooy àtteem ci diin?
Continuer di sëy ku muy sëy?
Waaw, loolu la xam, parce que dafa ne ko fii mënu continuer di sëy, mënoo muccal sa doom.
Continuer di sëy mooy que continuer Maanaam continuer di njaalo rek nga ma bëgg a wax.
Ndax dañ koy bàyyi mu sëy kaka ëmbal wala? Waaw.
Parce que góor bu njaalo gu jigéen ëmbal ko, tey buñ ko ko mayoon ci ëmb bi, bu ko ca laalee xaraam na ko abadan. Dañ koy tas mu xaraam ko abadan. Suñ ko ko mayoon ci ëmb bi te laalu ko ci ëmb bi, ñu yëg ne daa ëmb, dañ koy tas, bu amee doom ñu may ko ko. Su fekkee nag da koo ëmbal, léegi ñu dem ci médecin yi. Médecin yi wax ne ah, ëmb bii kat il faut muy continuer di njaalo. Bu continuer wul di njaalo mën na cee dee.
De mook
De loolu la ñu wax. Mook doomam. Bu njaaloo ñu rey ko de. Charia de booy njaalo 100 yar yi dal. Jigéen bu amul jëkkër buy njaalo mi ata jalda la. Góor bu amul jabar bu njaalo mi ata jalda la. Ñoom ñaar bépp góor bu may seetaan ci internet bi. Ku may seetaan laa wax. Képp ku may seetaan nga am jabar njaaloo, charia rey na la. Bépp jigéen bu may seetaan nga am jëkkër njaaloo, charia rey na la. Yaa góor jigéen a yem, dañ leen di jamat, di leen jamat ba ngeen dee. Ñu sang leen, sang leen, woo Iran Ndaw mu jullee leen gannaaw wëndëng la. Ku bona leen di jullee, ñu suuli leen. Góor jigéen ku la ne duñ ko sang waxul dëgg. Dañ koy sang, dañ koy sang, dañ koy jullee, mais ku ñàkk farataa koy jullee. Kon loolu du waxi dara. Ab laaj dong la. Waaye continuer di njaalo, nga continuer ñu lay dóor woo waxtu woo njaaloo 100 yar daal. Bu dee amul jëkkër, bu dee am na jëkkër nag ñu biiral ko, dañ koy, bu xale bi juddoo rek ñu rey ko moom.
Ñu rey ko soxna si.
Waaw, bañ a rey. Bu góor gi dañ koy rey. Fii bu fi sariya doxoon ñu am jàmm. Ñi nga coow lii ci Sénégal, xam nga lu ñu ko teg? Ñàkk sukkandiku ci Alxuraan. Waaye wa fil qisaasi xayaatun yaa uli albaab. Yàlla nee na bu fekkoon ku def ñu def la, léegi def jeex. Su doon ku def ñu def la, léegi def jeex. Waaye gannaaw ko def ñu seetaan la. Iran mooy téléphoné ne kooku sama taalibe.
Waaw.
Ñu bàyyi ma.
Intervention ci Sénégal.
Voilà.
Moo yàq lu
Moo yàq lépp. Mais Yàlla nee na ku def def leen ko, bu ngeen ko defee am jàmm. Gisu Arabie Saoudite ku sàccu ndagg sa loxo. Moo tax la aj gi ba mu jeex doo gis accident, doo gis dara. Ndax charia ngi taxaw. Yàlla nee na bu dee ku def ñu def la, léegi def jeex. Nañ def noonu rek. Voilà.
Manifestation yeeg yëngu-yëngal yi, jeunes yi nga xamante ni tey ñoo si nekk di yàq ak ñu leen di gaañ, ban message la si oustaz di lancé rek?
Waaw, jeunes yi moom damaa bëgg Macky jàppale leen. Man damaa xam li xale doon. Xale damaa xam li mu doon. Xale mooy yaakaari ëllëg. Boo bëggee xam xale, xool ko ci sa mbay. Départ bi day sax di lu tuuti, waaye mooy yor sa kër ëllëg. Am déggoo ma?
Dégg naa la.
Lu tuuti lay doon, moo yor sa kër ëllëg. Dàmbay mango yi ñuy jaay, mango su ndaw su la woon. Mango googoo yor sa kër. Xale yi ñoo yor kër yi ëllëg. Kon nañ leen toppatoo te boole leen ci. Te xale yi am fulla, nekk ay responsable. Xam li nu bëgg. Te xam ne am nañu baay, am nañu yaay. Te Yàlla wax na ni ku ne dénk naa la sa ndey ak sa baay, taxawul ko, sàmm ko. Kon xam nañ ne am na ay responsabilité. Njëmbat mu ndaw lañu, ñooy dooni mag ëllëg. Kon nañ leen bàyyi xel. Sédd xale yi ci mbir yi. Macky Sall itam, lépp lu fi nit yàqit, yàqaloo ko Macky. Réew mi ko ko yàqal. Parce que moomu ko. Moomu ko. Kon nañu déggoo suñu biir rek. Ñëpp nekk ci jàmm, dem leen liggéey, dimbali seen wuyu. Waaye léegi kuñ ci rey foo jëm? Xale buñ ci rey tey baa ñu gaañ la ci tey, sa baay amul lu mu añee, bëgg laa yóbbu hôpital, fu mu jëm?
Am ngeen ndey ak baay, daw leen dem liggéeyi leen. Gis nga yonent bi Yàlla yónni wax na lu leer: bu leen neexee jël leen, bu leen neexul ngeen bàyyi. Xale yi dañoo ñëw seet si ko, ne ko ñun dañoo bëgg ngërëmu Yàlla, ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi def lu ne. Yonent bi ne leen: am ngeen ndey ak baay? Ñu ne ko waaw. Mu ne ridallah fi ridal walidayn. Ku sa ndey ak sa baay gërëm la, ya gërëm Yàlla gërëm na la. Wa suxtu la fi suxtil walidayn. Ku sa ndey ak sa baay mere, Yàlla mere na la. Kon kay yoonu ñun xam nañ ko. Fi nekkee xale bu jógati du tee nag nga am koo sopp. Yaa xam. Am nga koo sopp ci politique, am nga koo sopp ci diine, am nga koo sopp ci tariixa, am nga koo sopp ci commerce, yaa xam. Ay bul fàtte sa ndey ak sa baay. Fu dee ñëwee lànkal, fu gaañu ñëwee lànkal, fu xaru ñëwee lànkal, fu gaañ nit ñëwee lànkal. Ndax boo ëllëgee coono lay jural sa ñaari waajur. Kon na xale yi góor góorlu. Waaw, waxoon naa ko ci géej gi, nee naa leen ñoom xaruwuñu, dañoo xataraayu. Nañ leen jàppale. Waaye waaye ku ne sàqi dugub yi nga fi gis as ndugub la woon. Ah, gerte gi ñu bay di ko dundee as ngerte la woon. Ñambi ji ñuy lekk, roti ji as reenu ñambi la woon.
Lu tax jeunesse su léegi bi bëgg lu nooy?
Non.
Bëggatuñu lu métti daal ci wàllum liggéey, ci wàllum lépp daal. Loolu dafa nekk loo xam te ne dafa posé wu problème Sénégal.
Non, du ci ñëpp.
Non, bëri na.
Du ci ñëpp. Xam nga mbir yi lan la? Xale dañ koy jàppale, tóoj ko ba mu jàpp ci bànqaas nga bàyyi ko. Mais xale yi xamuñu lu xew.
Dañoo jàppaleetul xale yi.
Jàppale wuñ leen. Seetal yéen lii ngeen nekk di kurti kurti. Buñ ci xooloon gis ci benn interview bu garaaw, mën nañoo tëj seen site bi. Boole leen ci tëjaale. Kon dimbale wuñ leen. Et pourtant yéen ñaar ñii tey, président Macky seen liggéey ci loxoom la tege, ndax moo jiite suñu réew. Tey moo leen war a utal liggéey. Kon bu ngeen kurti kurtee ba am seen benn site, daf leen war a renforcer, jàppale leen.
Dina leen di chômage.
Voilà.
Wàññi lu bëri.
Da koy day wàññi lu bëri. Télé yi fi ne, rajo yi fi ne, site internet yi fi ne. Day wàññi chômage su réew mi. Waaye duñ ko xam. Dañ naan la way Iran liñ la wax ci site sangam, porter leen plainte. Man porter plainte?
Waaw.
Su ma leen porter plainte ngeen ëpp ma doole, da ngeen may rey rek. Jaru ko.
Jaru ko.
Nañ leen jàppale rek.
Nañ leen jàppalante. Loolu tamit doon ay kàddu yu am solo, jóge ci Oustaz Iran Ndao. Noonu rek la ñu ko dalale woon, seqoon ak moom ay kàddu, waxtaan ci actualité ak mbirum jamono. Dañu koy bàyyi rek mu joxe dernière kàddu yi rek ñu tëj, Oustaz.
Waaw, sant leen rek, gërëm leen. Waaye ñaan président mu demee xel rek. Te xam sénégalais yi rek. Waaw, na demee xel, na demee xel. Est-ce que xam nga ni buur yi ñu rey yëpp, bañ leen nammee rey, daa am fu ñu dem kompaloo fa, waxtaan fa. Buur yu bari ci Sénégal dañ leen rey. Man maa la ko wax. Réew mii, nit reer na ak yow di sa noon.
Yàgg na.
Nit ndékki na ak yow di sa noon. Nit añ na ak yow di sa noon. Nit ànd na ak yow di sa noon. Nit ànd na ak yow ci kompaloo na ak nit di ko wax téléphone fi nga ne ak foo toll.
Du fi jóg.
Du fi jóg de.
Chaque jour.
Kon président, demeel xel. Réew mii, demeel xel. Toll nga nag ci point boo xam ne xel rek nga mën a demee. Ak dal. Yàlla ko baax. Réew mi am na borom. Yàllaa ko moom. Bu demee xel rek, Yàlla dina ko defal sutura. Nañ demee xel rek. Buñ ko defal lu baax de. Tii tii tii. Foofu daal laa ci.
Cax la rek daal.
Cax la rek.
Cax la, nañu dégg cax bi, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi ñu ko dalaloon, ndax ni dañ koy waxee rek, bis bu ñu toogee ak moom rek, si ak moom waxtaan, dana doon loo xamante ne njëriñ la ci ñëpp ñu ñuy bàyyi xel. Waaye rek loolu rek lañ ci jublu. Di kontaan bu baax a baax mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, njàkkare ak tiis ma ngay bëgg a jeex ci réew mi. Gannaaw bu problème taxawee nag, ab solution la ñuy wër. Solution nag ñëw na, ki ko indi di Serigne Yadaly Ndiaye, ndaanaan di borom xam-xam bu mag a mag a mag ci réew. Suñu borom nag may ko xam-xam ci wàllum faj, mu ciy def lu am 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 solo. Dinaa ñëw nag ci feebar ya nga xamante ne tey ma nga koy faj, waaye damay ñëw ak moom ci wàllum istixaar. Istixaar nag mu ciy def lu am solo, suñu borom dénk ko ci ab xam-xam. Damay door ak moom feebar yi nga xamante ne mi ngi koy faj, lii di wàllum télé impuissance sexuelle, wàllum rhumatisme, jigéen ju bëgg am borom kër, wala ki nga xamante ni tamit dafa bëgg am doom, góor gi nga xamante ni bu teewee alal mu dem, wala ki nga xamante ni tey dafa umu. Loolee lépp nag Serigne Yadaly da koy faj. Nag Serigne Yadaly nag day nekk fi nga xamante ni tey moo di Touba Ndamaatu, wala fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies, Unité 16. Yow mi nga xamante ni nag yaa bëgg a jokkoo ak Serigne Yadaly Ndiaye, woo ko ci numéro bi di 77 122 77 60 wala nga woo.